Nekk ci jotaay bi na ñëw toog nii, ñu jéggalu bu baax a baax. Di woo Serigne Mourtada moom Serigne Mamadou Mbacke, bu nekkee ci jotaay bi mu ñëw toog nii. Ñu toftal ci Serigne Abo Mbacke moom Serigne Fallou moom Serigne Mourtada. Serigne Fallou Diop nag moo joxe kàddu gi. Xam naa ñu njëkkante waxtu bi, ginnaaw waxtu bi daa xat, na ma ko joxe rek. La ma lay jéggaloo mooy defar ba mu baax, mooy ki defar ba mu baax mooy Cheikhul Khadim, ku ne xam na ko, moo defar lépp. Waaye nag na ma dara it mooy namoon naa njaboot Cheikh Mourtada gi toogee nii jàkkaarloo ak man ngir njëkkante waxtu bi, loolu day xat. Naa jox Serigne Mourtada Lo Al Bachir mu tàmbale incha allah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen baalu xaq bu baax te di leen baal te ñaan subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Tey ziyaara bu baax di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba liggéey bi naalal liggéeyal sëriñ bi moo yeggale ko te ànd koog ñëpp, ànd koog rakkam ji baax ji xalifa Cheikh Mouhamadul Mourtada. Te tey ñu nekk ci ab pencam moom ay Cheikh Mouhamad Mamor moom Sëñ Mourtada. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem rakkam yi. Di ziar tamit mbooloo bi nga xam ne ñoo nekk suñ kanam, ay sang di ay sëriñ di waa kër Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay, tey jéggalu bu baax a baax tamit. Xam naa bañ a guddal rek, di jubli ci waxtaan wi rek, mooy waxtaan woo xam ne wala boog dañuy jiital li waral jotaay bi, muy jotaay boo xam ne jotaayu dox ak mbokk la, muy am mbooloo moo xam ne dañoo nosu ngir lan? Ngir jokku ak mbokk, muy loo xam ne lu ama am solo la ci mbooleem jëf yu baax yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ahabul a'mali ila Allahi al imaanu billahi summa silatu rahim. Jëf ji suñ borom gën a bëgg ci jëf yi mooy gëm Yàlla, lañ ca teg moom mooy jokko ak mbokk. Waykat bi waxoon ne axaaka axaaka inna man laa axan lahu ka saain ilal hayjaai bi xeyri silaaxi. Mooy mbokk moom mbokk rek la mën a doon. Ku amul mbokk moom dafa mel ni koo xam ne day dem ci ab guerre te yorul arme, te kooku bu dee am xel rek, xel mu rafet rek, xam ni kooku kon bu demee yaakaar naa ak dellu seen dana xaw a jafe lool. Kon mu doon loo xam ne lu ama am solo la. Yàlla subhaanahu wa taala soññee ci lool, yonent bi soññee ci, sëriñ bu mag bi tamit soññee ci. Kon loolu bu fekkee ni jotaay bi loolu moom moo ko tax a jóg, kon am nañ ci rafet njort bu baax ne suñ borom danañ ci fayaw yiw. Ñu fas yéenee waxtaane nag ki waral jotaay bi te waa daara daaray Ansaarul Xadim sëti Cheikh Mouhamadul Mourtada yi taxawee ko. Ñu war a waxtaanee góor Yàlla Cheikh Mouhamadul Mourtada. Thème bi war a doon Cheikh Mouhamadul Mourtada wa himmatuhu al aliya, mooy Sëñ Mourtada ak yitte ji kawe ji nga xam ne amoon na ko. Loolu ñu fas yéene cee ànd ak suñ mbokk mi ñu fogg te moom mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada Bachir Lo moom sëñ Moustapha moom sëñ Daam Abdourahmane Lo ak soxna Musli. Ku nekk xam ne ni soxna Musli ak sëñ Mourtada ñoo bokk lépp. Kon moom lañ fas yéene àndal jotaay bi. Nekk suñ ndeyjoor di Cheikh Mouhamadul Mourtada moom sëñ Mamoun moom sëñ Mamadou moom sëñ Mourtada ak sëñ Abo moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kon ñii lañ fas yéene àndal jotaay bi incha allahu taala. Kon dañuy jox sëñ Mourtada mu nuyoo rek te tàmbali liggéey bi incha allah. Ok, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu tey ziyaarawaat bu baax kilifa yu baax yu tedd yi teew ci barab bi yëpp, comme ni ko Sëñ Fallou defee rek, muy jotaay bu am solo woo xam ne ngine li ci nekk kenn xamul nu mu toll, comme ni mu ko junjee léegi ci doxuk mbokk ak yi ci aju yëpp. Di ñaanalaat bu baax góor Yàlla Cheikh Mouhamadul Mourtada, suñu Borom dolli ko jéggal ak yërmande ak ay fay yu kawe kawe fa mu nekk, te ñaanal njaboot gi fi des yëpp, suñu Borom taxaw leen, dolli leen kàttan, dolli leen sàmm ci barke Cheikhul Khadim. Te di leen ndokkeelaat bu baax ci bis bu tedd bi ñu génn, mooy 18 safar bi nga xam ne ku ne xam na sabab yi ko waraloon ak fay yi ci nekk ak sant giñ ci sëñ bi def loo. Képp koo xam ne jëf na ci ak li mu ci mën a jëf rek, Yàlla na ko suñu Borom fay bu baax, barke Cheikhul Khadim. Kon jotaay bi day doon jotaay bu am solo woo xam ne li ci làmb bëri na lool, comme ni ko Sëñ Fall waxee léegi, ndax ak mbokk day loo xam ne day lu am solo, ba tax bi ko suñu Borom bindee ba noppi ne ko dama lay yebal ci suuf nga ànd ak doomu aadama yi, mbokk dana ko man kat su ma wàccee nit ñi dañ may dog. Suñu Borom ne ko wàccal, ku la dog ma dog ko. Bam nan wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham, mbokk a taxoon. Te kóllëre gi nga xam ne moo ci nekk, bi ngeen koy fasante ci seen coobarewu lay doon, yéen ñu koy fasante. Waaye bu ngeen xasee ba fas ko ba noppi nag, suñu Borom moo ci seere, ndax bu ëllëgee moo leen koy laaj. Kon yi nga xam ne kat taxawaay bu rafet yi nga xam ne sët yi am nañ ko, fas yéene booloo nekk benn, di daje ak di waxtaan ak di xamante, di sottante xalaat, Yàlla na ko suñu Borom gën a def tawfeex, xol yi gën a juboo, xol yi gën a doon benn ci barkeb Cheikhul Khadim. Comme ni ko Sëñ Fall waxee léegi, Cheikh Mouhamadul Mourtada day doon koo xam ne ku neex a waxtaanee la, waaye ku naqaree waxtaanee la. Ku neex a waxtaanee la mooy jëf yi mu jëf looy làmb daj ko la, da nga koy gis nii. Ku naqaree waxtaanee la nag, ndax day doon dencub suñu Borom boo xam ne neexut a xam. Waaye kon waxtaan ji himmatuhul aaliya bi ñu ko waxee mooy li nga xam ne xam nañ ko ci rek ci ay jëfam ak doxinam yi nga xam ne dox na ko ci diiru gàtt yu mu fi nekk, muy doxin woo xam ne kuñ ko doon nettali ngay koo xam ne xamoo Sëñ Mourtada sax danga naan lii mënta nekk, ndax dund gu gàtt gi, waaye ak jëf yu kawe yi nga xam ne jëf na ko ci ngir la lan na ko ko mayoon mooy yitte ju kawe ji nga xam ne amoon na ko. Waxtaan nag ni ñu ko baaxoo lañ koy tàmbalee rek, ndax nit bala ngaa waxtaanee, bala nga ko waxtaanee da ngay tàmbalee ci ak tàmbaleem rek, xamle mooy kan. Xëy na duñ ci dégg lu bees sax, waaye ak fàttali lay doon rek ci ñëpp, ñu tàmbalee ko laytaa yegg waxtaan bi bala ñoo dugg ci thème bi dëgg dëgg dëgg. Kon Cheikh Mouhamadul Mourtada ku suñ Borom waajal la, ni mu daan waajalee gaa yu baax yëpp wala yu Yàlla yëpp, ñi nga xam ne suñ Borom dafa namm ci ñoom aw yiw ak xéewal wu yaatu. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi, yooyu Cheikh Mourtada suñu Borom defal la, daf ko cee defal lu kawe kawe kawe, mooy ci ñaari waajur yi nga xam ne ci la gane àdduna. Ku njëkk gi ñëpp xam nañ ko, mooy ganiyun an taarif, mooy Cheikhul Khadim. Te loolu rek dafa doon ndam lu kawe kawe, wala doon sag bu rëy, ñu ne diw ko doomi Serigne Touba la. Loolu dafa doon képp ab cër daanaka daa doy sëkk. Waaye waajuram wu jigéen it muy ku ñëpp xam, Soxna Fatou Tuuti, moom it muy doon ku tedd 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 koo xam ne ci histoire bu ñu ko doon nettali dëgg-dëgg, kuñ waroon a boole ci patrimoine Sénégal lay doon ci wàllum diine l'islam. Ndax soxna soo xam ne jàng na ba mokkal alxuraan ba bind juróomi kaamil, boo nee benn doon ñaar, te mun nga ne sax benn la, ñaareel bi it xëy na doomam la naroon a doon rek, muy Soxna Jóob Mbàkke. Kon Cheikh Mourtada ci ñaari ñu tedd ñooñu ci ëttub alxuraan, ci daaray alxuraan sax mu ngi fa la gane àdduna, muy ndaam Daarul Alimul Xabiir. Ci biir daaray alxuraan fa la Sëñ Mourtada gane àdduna ci ñaari waajur yu tedd yooyu, ci atum 1339, muy Talsasin, ci le 26 ci weeru koor bi, muy dëppoo ba tey le 26 septembre 1920 ci li gën a siiw. Mu gane ci àdduna ci ñaari waajur yu tedd yooyu. Comme niñ ko xamee ba tey it, ba muy ñëw dafa indaale ab turam ci loxoom, ñu bind ci Muhammadu, nga xam ne ñi ko daan sottil muy jàpp ñu bëri wax nañ ni war na leen ko ba ñu tekki seen bët. Wante al-Murtada yi sëñ la Abdourahmane moo ko ci dolli, te ba tey siiw nañu ne Soxna Fatou Tuuti moo ko sàkk woon ci moom ne ko utal ko ab dàkkantaan, ndax Sëñ Tuubaa dafa bëri woon ay Muhammad lool.
Mouhamadul Kabir daanaka yu bëri bëri da cee amoon ba xam ne boo ci dolli ak dàkkantal rek xëy na Mouhamad ji kese kese dafay xaw a des. Moo tax ñu dolli lool waxin la sax ci des bi. Moo tax Cheikh Mourtada dolli sëñ daam dolli ko ci mal Mourtada ji, waaye sëñ Mourtada nekkoon turu mu neex lool, te jàpp naa ne képp ku tudd Mourtada tur bi neex na la lool. Kon loolu ñu santeeku sëñ naa Abdourahmane Lo. Gannaaw ba mu gënee àdduna foofu, sëñ Mouhamadul Moustapha moo leen dal, moo ko dalal jàng, yóbboon ko Tindóodi ca sëñ Maxtaar Ale, moo ko sëñ Dan Xariloo ak sëñ Aliou Mbacké ñu nekk fa. Cheikh Mourtada nekk fa ab diir di fa jàng alxuraan, waaye mu wax ne nee na diir ba mu fa nekk yëpp gis na ne daal njàng mi xaw naa des, mu xaw a yéex tuuti ci moom. Waaye ba tey ci yitteem ju kawe, comme ni ñu ko waxee léegi ci ma doom, yitte ju kawe ji mu teel a am ci ba muy am, ndax ba sëñ bi di jógee juróom-ñaari at ci la tolloon, ndax 1920 ak 1927 juróom-ñaari at la. Waaye de diir ba mu fa des ab tuuti, yitte ju kawe ji mu am ci xam ne ni mu war a jekkoo alxuraan ji des na, mu daal di am yittey boppam, yóbbuwaat boppam ci sëñ Abdourahmane Lo. Ndax dana kat samay mag fii lañ jaaroon, kon man fii laa war a jaar, daal di fa yóbbu boppam. Waaye suñu boom defal ko tawfeex, ba mu fa demee ab diir la fa def rek, suñu boom mu ne suñu boom daal di koy ubbil ak fat, defal ko fa ak fatxu, mu daal di teel a mokkal alxuraan. Daanaka nee na laata at may dellusi rek mokkal na alxuraan ngir ubbi gi ko xam suñu boom ubbee na ko foofee. Gannaaw ga it mu delluwaat ci sëñ Moustapha, sëñ Mouhamadou Moustapha, mu yóbbu ko Kayel, mu nekk fa ab diir. Nga xam ne bi muy nekk ci daara ji di jàng alxuraan ci sëñ Mourtada, ku xam yitte ji mu am ak li ko suñu boom def ci moom, jamono ji mu nekk ci daara alxuraan yi tàmbali na am i taalibe, ba tàmbalee ami oto, am oto di dem Touba ak ñëw, mbooloo mi tàmbalee bëri ci moom. Te boobu daanaka ci 19 ans lay toll wala diggante 20 ans, diggante boobu noonu nga xam ne kon xëy na at yi bëreegul woon lool. Waaye nee na benn bis la toog rek, xel mi daal di dikk demaat ci sëñ Tuubaa, mu xam ne kat lii di ko wuyu si nii kat xëy na àdduna la rek, mu daal di koy bàyyi foofu, daal di jóge foofu yëpp, daal di nag day ne day dem Mauritanie laxas comme ni ko gaa yi baax yëpp daan defee, ar suuf si nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko tuddee ardul awliyaa wa saalihiin, mu dem fa di fa jàng xam-xam, tàmbalee fa dalee fa xam-xam ci Cheikh Abou Madiana moom nga xam ne taalibe la woon ci Sëñ Tuubaa. Ba mu gisee Cheikh Mourtada it mu fonk ko lool, sopp ko lool, xam ne doomi sëriñam ñëw na, mu dalal ko fa. Waaye fekk sëñ Mouhamed Cheikh Abou Madiane tàmbale woon naa nekk mag, mu boole kook doomam Mouhamad ibnu Abi Madiane mu koy jàngal xam-xam. Mu nekk fa ak yeneen ñaari doomam ba tey, ku ñuy wax Sidi Yanqub ak Sidi Muxtaar wala Sidi Mouhamad. Nga xam ne fa la tàmbalee ab yitteem di kawe, fa la ko gën a tàmbalee. Maanaam dafa daan def bu guddi jotee muy dem ci àll bi di fa naafila alxuraan ji. Nga xam ne Sidi Yanqub moom ak Sidi Mouhamad dañ daan def bu Sëñ Mourtada demee ñu topp ci ginnaawam, làqatu fenn di ko déglu ngir alxuraan ji neex ji mu daan jàng. Ndax ku ne xam ne Cheikh Mourtada kaddu gi dafa xawoon woyof ba noppi, noonu muy sax xamee arab yi, alxuraan ji day neex lool, ñu daal di dem di ko topp di ko déglu, buñ xëyee di ñëwaat di ko nettali seen baay ngir alxuraan ju neex ji muy naafila. Nga xam ne kon yitte jooju teel na ko tàmbali ci teel a xam ak jaamu yàlla, teel a bëgg lu baax, teel a sóobu ci yoon gaa yu baax yi. Ma ne nee na it foofu it fa la yëgee ak dal ci tumaninatu nafs, fa la ko yëgee. Ba tax mu daan wax sax naan Mauritanie moom ku fa dem boo fa jëleewul xam-xam it da nga fa xamee sa bopp. Mooy xëy na yu sew sewaan yi nekk ci doomu aadama, xëy na yoo xam ne dafay ànd ak nit rek ci ay yu suñu borom di mooñaale nit, te nit ki mooy def ak yitte boppam ngir dind ko ci waxin. Xëy na nee na yu bëri fa la ko yëgee, ba tax mu daal di fay amee tumaninatu nafs, tàmbalee fa xalwaatam yu ndaw yooyu mu daan def yu am solo yi, ba suñu borom ubbi ko ci. Ginnaaw gi la ba mu defee 2 at la tàgguwaat Cheikh Abou Madiane, daal di ñibbisi. Cheikh Abou Madiane def ci moom bayt yu am solo yooyu: bi cheikhi shibhuka laa yaxfa ala ahadin illa ala ahadin xaalim min alxaladi shabahtahu fi zaqain waafirin wa tuxan xaddeni wal jasi. Nga xam ne daf ko daf li mu ko seddeel mooy Cheikh Mourtada ku ndur Sëñ Tuubaa la ci jëmm. Lu jiitu mooy ci jëmm. Wax nañ ni jëmm, maanaam ci lii nuru ay lex ak lii nuru ay jë ci moom ak jë ci moom, Sëñ Tuubaa la ko nuru. Ñi wax ne Cheikh Abdou Khadir moo ko nuru jëmm, waaye li demee ci kanam, li nuru kanam, sëñ Mourtada moo ko gën a jël ci Sëñ Tuubaa. Wante it mu ne ko nur nga ko ci ñaw xel, wax sëñ Mourtada suñu borom du ko defaloon xel mu ñaw te muus, te xëy na buñ demee ba ci kanam dana feeñ. Waaye tey boo fii tuqalit ragal yàlla gi nga xam ne new na ci moom ci sell gi, nga xam ne jàkkaarloog jëmmam ji rek ak soññale ci ragal yàlla, jàkkaarloog jëmm Cheikh Mourtada ji rek, loolu nag tax wallaahi moo koy def ba tax ba nit ki saa bu ragal yàlla lépp lu dul yàlla da koy ragal. Loolu yi dana ñëwaat ay exemple ci kanam. Gannaaw ko bi mu jógee foofu nag ci la daal di jibbisiwaat dem, waaye taxul mu arrêté njàng mi ba tey, daal demaat sëñ Xasan Bousso. Sëñ Xasan Bousso daal di koy mottalil Nee na wax na ne jàng na fa risaala ak wala jàng na fa xalil, ñaari xaaj yëpp nee na fa la ko jàngee. Nga xam ne kon diggante bu gàtt boobu li mu bëgg a am ci xam-xam yëpp suñu borom defal na ko ci tawfeex ba ubbi ko ci ba mu xam ko ci tënk bu gàtt rek. Xëy na dañ koy tënk tënk bu gàtt. Gannaaw boobu nag ci la tàmbali nag daal di dox ab daal di bëgg a dox ab doxam nag ci jëm ci awliyaullah yi ak gaa yu baax yi ni ñu daan sóoboo ci jaamu Yàlla dëgg dëgg dëgg. Mu daal di tàmbali sóobu ci yoon boobu. Xam naa dañuy jox Sëñ Mourtala mu tënkal ñu ci diggante boobu bala ñoo tàmbali ci li nga xam ne mooy lubbul mawdu bi, incha Allah.
Ok, tubarkàlla Sëñ Mourtala, kàddu yi leer na lool te matale. Comme ni nga ko waxee rek ci sa biir kàddu ci aaya boobu, wala baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi, muy ko xam Cheikh Mourtala xam ne buñ la waxee waajuram bu góor rek moom mooy Cheikh na Cheikh Ahmadul Khadim, waajuram bu jigéen di Soxna Fat Tuuti. Ku nekk xam na ni Soxna Fat Tuuti lu jafe la def, mooy jàngal alquranul karim ba bind juróomi kaamil. Loolu ba ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop Adagani di martial bokk na ci lam ko waxoon, muy fa ummuna tuuti bi kabbi ramadana fi laylatil jumaati mawtuha stabana xad katabat bi yadiha masaxifa tuaddu xamsatan taraka aarifa. Ba noppi ne li gayriha min jumlati niswaani tihil maziyati min sudaani. Wax ne loolu lu jafe la ci boo doon xool Afrique sowu jant kii nii, jigéen gu jàng alxuraan ba mokkal ko ba bindi juróomi kaamil lu jafe-jafe la. Kon loolu buñ ci basé woo rek danañ xam kan mooy Cheikh Mamadou Mourtala. Waaye dañuy jox sëñ Mourtala Mamadou moo daal di ñu am ay kaddu yum sof ci waxtaan wi nga xam ne sëñ Mourtala wax na ko. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di leen sant ci teewaay bi ak jotaay bu mel nii. Di rafetlu bu baax kàddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada Lo génnee na ko ngir xamle kan mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada. Mënees naa wax ne ni mu tàmbalee rek li ëpp solo ci Cheikh Mourtada wax na ko mooy yitteem ju kawe. Ni mu ko waxee nag, yitteem ju kawe yooyu yëpp daf koo dugal ci yooyu nga xam ne naar bi taggee woon na ko ngir xam ne lépp lu muy def rek day mel ni Serigne Touba la ciy jël comme référence, moom la ciy jiital, moom la ciy roy. Bu dee ci wàllum jaamu Yàlla, Cheikh Mourtada mënees naa wax ne Serigne Touba moo ciy référence am. Bu dee ci baril gi mu daan jàng alxuraan itam, Serigne Mourtada moo ciy référence am, comme ni ko jàngkat boobu waxee rek ba xamle ne bi mu xoolee daal Serigne Mourtada lépp daf koo niru ak waajuram bu tedd ba Cheikh Mouhamadul Cheikhul Khadim, comme bayit yi mu ko wax bi cheikhi shibhuka laa yaxfa ala ahadin ba mu jeex, wa fi tilawati quranin wa fi silatin wa fi salaatin wa sawmin wa ijtinaabi dadi, taxawal guddi yeeg ya ca aju yépp day mel ni Cheikh Mourtada daf koo niru sëriñ bu mag bi. Man nag foofu li ma ci gis ci dunduk Cheikh Mourtada, koo xam ne ku yàgg am gis-gis la, visionnaire.
Waxtu yu mosaana jot na ma Yàlla jéggal, dañuy àggale seeni jotaay, waaye yéen wane ngeen ne Cheikh Mourtada mooy seen maam te daawul fal waxtu. Ku sa maam tabax jumaa faat waxtu waru la. Jërë ngeen jëf Mbàkke, yal na Yàlla guddal seen fan te wér seen cër. Bu ko defee ñu àggal jotaay bi rek, ñu delloo kàddu gi Serigne Mourtada Lo moom sëñ Basiiru moom Serigne Moustapha Lo mu àggale jotaay yi. Bu ko defee sëñ Mourtada daal di commentaire. Sëñ Mohamed, ñu jox sëñ Mourtada rek.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax kilifa yëpp te xam ne waxtaan wi daanaka kenn ku nekk ci ñi fi toog mënoon na koo def, ndax ay borom xam-xam ak ay jàngkat ak ay gëstukat rek ñoo fi teew. Waaye xëy na li tax ñu tàmm temps wax ñu ni nañ ko def am yaakaar la rek, kon yaakaar bu yaakaar Yàlla bu yaakaar boobu tas ci barkeb Cheikh Mourtada. Kon bu ñuy wéyal fi ñu tolloon rek, Cheikh Mourtada bi mu dellu seen Mauritanie ba yeesalaat wéyalaat am njàngam ci Sëñ Xasan Bousso, dafa daal di tàmbale nag ab doxam. Dox bi nag daal di nekk ñaari dox, mooy wabtaghi fiimaa ataaka Allahu daaral aaxira, wante wala tansa nasiibaka mina dunya ji suñu borom wax ci alxuraan. Cheikh Mourtada daal di doxee ñaari tànk yëpp moom benn rëcc ko ci.
Ba day tax ne bu ñu lay waxtaanal ci Sëñ Murtada ci côté jaamu Yàlla am en tant que suufi, mutaabid, abid, mutasawif, daanaka da ngay jàpp ni Sëñ Murtada dundam gépp jaamu Yàlla kese la ci doon def. Wante bu ñu lay waxee ci injaazaat yi nga xam ne doon na ko def, moo xam muy Azhar wala oto yeeg li ci ajowu yëpp, da ngay jàpp ni Sëñ Murtada économie dongul ci la doon dox. Te loolu nekk lu jafe-jafe, naka la mën a boole ñaari yëpp, te Yàlla suñu Borom defal ko réussir ci ñaari yëpp, mu barkeel. Kon bi mu tàmbalee loolu, daa daal di tàmbali nag, xëy na dañuy njëkkee wàllum injaazaat yi, soog a mujjee ci en tant que jaamu Yàlla, ci yitte ju kaw yi mu doon def ci jaamu Yàlla. Wante fi mu tàmbalee ci Azhar, maanaam injaazaatam yi, bi mu tàmbalee yitteem yëpp da ko def ci ne day tabaxal, day taxawal ay jàngu nga xam ne jëlee na, dégg naa ci sëñ Basiiru Jóob moom sëñ Moustapha Soxna May, nga xam ne turam dana ñëw lu bëri ci kanam, ak ci sëñ Abdourahmane moom sëñ Moustapha ba tey, ñuy wax ne Sëñ Murtada daan na leen wax ne bi muy gën a nekk tuut tànk moom, bu gone yi daan fo ci suuf di tabax ak yooyu ñu def noonu, moom daan defar ay néeg ak ay saal yu mel noonu. Bu ñu ko laajee ne ko lii lan la, mu ne ay jàngu. Xam ne kon loolu daal teel a nekk ay yitteem, teel a nekk ak bëggam. Mu daal di nag ne day soobu yoon woowu, tabax ay école loo xam ne dafay dimbali, ñoo ko daan wax yàgg rek, tabax, ñoo ko yàgg waxee, tabax benn jiil boo xam ne ci kanam a kanam mooy jamono wi ñu nekk nii, li fi nekk rek, nga xam ne borom xam-xam yi Tuubaa yi gën a mag, foo mën na dem fekk leen fa ñëpp, xaaj bi yëpp ci Azhar lañ génne. Kon ma azanallah, bu fekkoon tey nii Azhar amul woon, nga xam ne kon cee daal di tàmbali nag ne day tabax école, daal di dem ci Sëñ Fàllu wax ko ko, ànd ak Sëñ Moustapha Lo ak ñoom ñenn ñu ci àndoon, wax ko ne dafay bëgg a tabaxaat, tabax ay école. Sëñ Fàllu nag waaw, wàllu woowu kat yéen a ñu fa wuutu, daal di koy bindal lettre ci tënk yu gàtt rek, mu daal di yóbbu ko Ndar. Lu ko jiitu sax daa daal di dem seeti këru diine yëpp, ku ne mu dem expliquer la projet bi lu mu doon. Ci Alxaaji Ibrahima Niass Kaolack, dem ci Tijaan yi, dem ci seen Nuuru Taal, ñëpp ku ne mu wax la. Mu ne loolu li mu ci jublu woon mooy xam ne tubaab bi dafa bëri, dafa mën a lu ndaw lu maanaam point bu mu la mën a ndaw bu mu la mën a gàllankoor rek dafay jaar. Te bu fekkoon ne daa dem noonu kese wax leen projet bi, tubaab bi mën nañ koo gàntal, ndax boobu amaguñu woon, amaguñu indépendance, 1958, 57, côté yooyu noonu. Tubaab bi mën na koo gàllankoor ci ne ko këru diine yi dañoo bëri ci dëkk bi, te bu fekkee boo ubbee tey, bu ëllëgee keneen mën naa ñëw, bu ëllëgee keneen mën naa ñëw, bu ëllëgee keneen ñëw, te bu boobaa loolu du baax ci laïcité bi nga xam ne moo ne ci dëkk bi. Mu daal di dem ci ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp mu am seen signature yi nga xam ne day mel ñoom ñëpp ñoo ànd benn liggéey bi. Ci la tàmbali nag tabax école yi ba yaatu yaatu gi mu yaatu ci dëkk bi yëpp, fu ne mu dem fa. Nga xam ne bi muy soog a tàmbali tudd woon Azhar, dirasat islamiya dong lañ doon moom la ko tuddee woon, moom lañ daan jàngale. Wante tukki yi mu def, dem Misra, dem Liban, fu ne mu dem fa, ba waa Égypte, Misra ci boppam, Azhar ci boppam defar ci moom collaboration boo xam dañ koy jox ay jàngalekat ak yooyu. Ci lay ñëwaat ak ndimbal bu ñu koy bëgg a def, bu ñu koy jox. Bi mu dëppaatee ci la tuddee école yi Azhar. Loolu it nekk lu kawe loo xam ne Azhar bokk ci université yi jiitu ci àdduna bi bu ñu ko mënee wax. Te tur bi mi ngi jóge ci Fatimatu Zahra, nga xam ne kon Fatimi yu ne yi ñoom ñoo ko taxawal. Ci la tàmbali nag daal di dox yitteem yëpp mu def ko ci. Te 1957 bi ma wax wala 58 ba 1975 wala 76, nga xam ne lu mat 17 ans daanaka sëñ bi mi ngi ciy bëgg a taxawal dara mu të. Fu ne dugg na fa, nga xam ne wax nañ ni kii ku ñuy wax sëñ Jéey mi ne ci kër gi ñu nekk Ndaam, wax na ni daan Sëñ Musaa daan na tabax ba muy waaj àgg, ñu xëy fekk lépp daanu. Daan na tabax ba mu yàgg ba mu zeng, ñu xëy fekk lépp naaw. Lu ne daj na ko ci, nga xam ne nit ñi sax daan nañ ko wax ne ko xëy na kat liggéey bi Sëñ Tuubaa da koo sopput moo tax, wante mooy leen déedéet, déedéet. Nga xam ne aaya yi mu daan jëfandikoo lu ci bëri mooy in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdaamakum. Boobu dafa bokkoon ci aaya yoo xam ne sëñ bi da ko daan tudd lu bëri bëri, ak falaa ta'lamu nafsum ma uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Aaya yooyu lépp lu ko nit daan jàmbat, aaya yi la daan wax, moom la daan wax. Ak wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwat. Aaya Cheikh Mourtada yooyu moom la daan wax. Nga xam lu mat 17 ans mi ngi bëgg a tabax ay daara mu tëdd. Ba mujj gi Cheikh Abdoul Ahad bokk na ci ñu ko ci jàppale, taxawal lu benn commission boole ko Sëñ Moustapha Bassirou. Ndax nit, ndax daan na yore loo xam ne ci école bi la jëm tamit, nit soxla ndimbal mu jëlee ko ci foofu jox ko ko mu dem. Loolu bokk na ci li tax li yéexaloon taxawal tax ngir mu mën a taxaw lool. Te wàllum ndimbal ak yooyu danañ ci ñëw. Nga xam ne sëñ Bassirou Diop wax na ni am na ay muzaaharaat yoo xam ne maanaam ay muzaaharaat Yoo xam ne dafa amoon ca 1969, manifestation yoo xam ne amoon na, ay grève am ba moom mu grève. Wante nee na bi mu ñëwee nuyu sëñ bi, sëñ bi dana ko: "Bachirou, mbaa dama laa déggoon ci yooyu." Mu ne ko: "Waaw, moom day xanaa ñëpp a def rek ma def ko." Ma ne ko: "Xanaa xamoon ne liggéey bi ndigalul suñu borom laa ci am ak yoon bi sallallahu alayhi wasallam ak Cheikhul Khadim. Képp koo xam ne jàppal na ci, suñu borom dana la dimbali, waaye képp ku ciy jéem a def gàllankoor rek, suñu borom dana la gàllankoor." Nga xam ne kon ndigalul suñu borom jëm ci am moo tax métit bépp métit bu ko ci mës a fekk ak jafe-jafe lu mu ci mën a doon ak nekk mag gi mu nekk mag, dëkk bu ne mu dem fa, coono bu ne mu daj ko ci, ndigalul suñu borom jooju nga xam ne amoon na ko moo tax mu def ci yitteem jëpp. Sëñ Mourtada daa doon ku teel a am yitte. Li ma fàtte sax ci tàmbali bi, bi leen sëñ Modou Moustapha daje leen ñoom ñëpp, ñi nga xam ne ay tout tànk la ñoom bi sëñ bi dajee jógee ne leen nañ jébbalu ci moom, ñoom ñëpp yeesul ci moom. Cheikh Mourtada moom dafa ne du jébbalu ci sëñ Moustapha, xëy na ni ñu ko mën a waxee noonu, dana moom ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jébbalu. Loolu yitte ju kawe la. Kon bu ñu ko doon laaj fan la xamee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxin, fan la ko xamee ba tax mu ne day jébbalu ci moom directement, kon loolu yitte ju kawe moom moo ko may. Ba loolu ci la tabax école yi, taxawal azhar yi, taxawal fuur yeeg matban yeeg imprimerie yeeg yu bëree bëri, loo xam ne ni ma ko doon waxee ne lépp rek ngir dafa bëggoon lépp di delluwaat ci école yi. Ndax foo demee fu ne fu mel ni Makka, imaam yi ak jàngalekat yi yëpp ñuy bëri dañ leen dagal salaire yoo xam ne day tax li ñuy def dañ ci seen xel day dal te dañ ciy seet Yàlla def ko ni ñu ko war a defee. Wante suñ dëkk bii ngay ñëw nag, xëy na jàkka yeeg jumaa yeeg jàngalekat yi ñu bëri di tumuranke ba tax ñuy dugg ci nag suur noonu. Cheikh Mourtada loolu la fi bëggoon a jëlee. Li nga xam ne da daan jóge ci fuur yeeg ci école, ci oto yeeg yëpp, ci daara yi la ko daan delloowaat ak ci jàngalekat alxuraan yi. Ba tax na nee woon, nee nañ sax ubbi woon na benn compte azaka boo xam ne azaka la ko tudd, compte azaka la ko tuddee woon, boo xam ne moom njaboot gi daawuñ ci lekk. Képp ku ne ci kër gi daawoo ci lekk. Ku ñëw rek jàmbat dara, mu ne nañ ko bindal téere, comme téere la wax mooy chèque bi. Mu ne ku ñëw mu ne nañ ko bindal téere. Nga xam sëñ Bassirou Diop wax na ni maître Babou sax am na bis daa mujj di jàmbat, woote ci kër gi, nee na ndax ba xam est-ce que nekkul dafa am ko sàcc chèque sëñ bi, ndax ñi retiré ci chèque dañoo bëri lool te ñëpp moom moo leen di jabal. Nee na lan moo teewoon sëñ bi rek mu retiré lu bëri teg ko ci wetam, ku ñëw mu jox la. Wante sutura gi mu ci bëggoon, kenn ku ne bu ñëw mu jox la. Te sëñ bi daawul joxe benn yoon, da nga daan ñëw mu jox la ba noppi ne la lii de moom xanaa ñu mosal la rek, ñu mosal la ci kanam, bu ñu après nga jaaraat fi, wala mu ne la bu ñu demee Dakar nga fekk ñu fa. Yooyu yëpp nekkoon yoo xam ne ak ci ay jikkoom yu tedd yu sell yooyu ci la bokkoon. Gannaaw loolu, bu ñu ko tënkee ci wàllu injaazaat yi rek, ñu dem ci wàllum kon wàllum ruuxaaniyam, mu ñu ko mën a waxee noonu. Bi mu jógee Mauritanie, daa daal di dem Kayel, fekk daa daal sëñ moo xarit yi ca Saloum. Ndax li mu waxoon mooy day dem directement Makkata Mukarram. Sëñ Mourtada loolu moom war nañ koo sëndee sëñ moo xarit yi bu baax, ndax dana moom day dem defi jiwaar ci Makka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy jiwaar bu ñu ko waxee mooy am na ñoo xam da ngeen leen di seen fii ci jumaa Tuubaa ji, ñu mel ne ñu xaw a doy waar nii di tax ak yooyu, nga xam ne ñoom li seen yitte yëpp mooy di nettoyer ak di defar yooyu. Bëri na ñoo xam ne ay kilifa lañ, ay wàllu Yàlla yu mag yu tedd lañ, waaye ñoom ñoo tànn bàyyi seen mbokk yëpp, bàyyi seen lépp, ñëw fii di xidma rek, di mu féetale fi ak laqatoo seen cër, ñu laqatoo ko ci li ñuy def. Cheikh Mourtada loolu la bëggoon, mais day dem Makka toog fa, sax fa, def fa li mu fa bëgg a def, jaamu Yàlla ak liggéeyal Yonent sallallahu alayhi wasallam foofu. Waaw, sëñ ba mu yeggee sëñ moo xarit si, sëñ moo xarit si da koo téye, ne ko: "Sëñ bi, foo jëm?" Ñu ne ko, mu ne xaay la jëm. Xaay yaakaar naa ne ca Mali la nekk. Waaye sëñ moo xarit si ne ko: "Waaye xaayagul, da ngay toog fii." Sëñ bi ne ko: "Déedéet, moom kay dañuy jàll, sàllaaw dañuy jàll." Mu ne ko: "Déedéet, fi ngeen di toog, ndax sëñ Tuubaa dafa maa waxoon ne ma dellu Saalum ba ma fekk la fa, bu ma la fa fekkee, maanaam boo faatoo man maa lay denc, te sëñ bi nekkatu fi. Kon sëñ bi yow mii la ma doon wax, yaay sëñ Tuubaa, yow yaa ma war a denc, yaa ma moo faatoo yaa ma war a taxaw." Mu téye ko foofu, nga xam ne fa la tàmbalee ak xalwaatu yu mu daan def, jaamu Yàlla gu méttee méttee métti. Wax nañ ni sëñ Bassirou Diop wax nañ, sëñ Moustapha Diop soxna May wax na bàyyam ne ko moom la sëñ Mourtada daan def. Nga xam ne lem rek la daan dundee foofu bi mu fa nekkee. Bare yu mu daan taxaw di jaamu Yàlla it, da daan dem ba day xóot xóot lool ci kàmb, def ak kàmb, ndax fi mu daan toog di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla kese. Ba si lekk daanaka daawu ko def, maanaam comme ni ma ko waxee daal, lem rek la daan lekk. Mais sëñ Moussa Diop soxna May wax na sax, nee na ko, nee na bis ñoom ñaar dañoo toog di xewlu, mook sëñ moo xarit ci boppam ak sëñ Moustapha. Nee na sëñ Moustapha daal di kii rek, daal di jàll, daal di romb jàll. Sëñ moo xarit si ne ko: "Moustapha, comme ñun maag yow demuñu aras, nañ jégalu ci waxin bi nag, waaye noonu la ko waxee, maag yow comme demuñu aras, nañ lekk lu ñu yóbbu ci pot ba rek, comme ñun fii lañ nekk." Kon loolu wane ni ba mu fiy nekk ak lekk Maanaam jaamu Yàlla gu méttee métti métti ak tarbiya boppam ci la nekke woon foofu. Am na benn bisit nee na mus naa ànd ak Sëñ Mourtada, Sëñ Moustapha Diop soxna May ci boppam moo ko nettal. Nee na mus naa ànd ak Sëñ Mourtada ñuy dox. Nee na tàng, naaj bi tàng lool, moom mu xiif lool. Nee na sëñ Mourtada xool ko ba mu yàgg, mu ne ko: "Moustapha, xanaa da ngaa xiif?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke, xiif nga, xiif nañ lool." Mu ne ko: "Moo ne day buñ sàkk woon ñamu àjjana sax ñu indil ñu ko." Nee na sëñ Moustapha ne ko: "Sëñ bi, nañ ko indi, nañ ko indi." Mu ne ko: "Déedéet, dañ leen koy dencal ba ëllëg, nañ ko denc ba ëllëg, nañ ko denc ba ëllëg." Kon loolu nekk lu kawe, te loolu daaw ko doxee, daaw ko waxee. Nee na it am na bis foo xam ne ci dëkk ci Saalum foofu, àll boo xam ne ab gaynde dafaa newoon boo xam ne dafa daan tiital waa dëkk ba lu bëri bëri, daanaka kenn daaw fa dem. Wante benn tàkkusaan la sëñ bi jékki-jékki ne nañ ko takkal fas bi, day dem. Ñu wax wax wax, sëñ bi ne day dem. Ñu wax ba sonn, mais day dem. Ñu takkal ko fas bi mu dem. Waaye ñoom seen xel guddi gi yëpp dalul, daanaka nelawuñu. Ñu fanaan koo xalaat rek. Waaye bi ñu xëyee ñoo nañ dem seeti sëñ bi, xanaa nag mbaa du gaynde ga mujj na ko sànq. Waaye nee na ñu dem fekk mu toog ci ak taatu garab di leen xaar. Bu ñu ñëwee ñu ne ko: "Sëñ bi, mbaa dara romb la fi?" Mu ne: "Déedéet." Mu ne: "Tax doxantu nañ fii yëpp sax de, fii yëpp doxantu nañ fi, waaye gisuñu fi dara." Waa dëkk ba ñu ne bis boobu fa lañ gëj a gisee gaynde googu, fa lañ ko mujjee gisee ci dëkk bi. Loolu yi muy yoo xam ne sëñ Mourtada daan na ko def ci maanaam degré bi wilaayam lañu, moom laay bëgg wax nii. Te wax na ne lu mat 10 at moom si Moustapha Diop soxna May ci moom, nee lu mat 10 at an fekk seere na ko muy fanaan ak sëñ bi, sëñ bi di naafila alxuraan ba mu jeex takk guddi gu ne. Nee na bis it am na boo xam ne sax sëñ bi daa duggoon xalwa di wér di wér di wér ba tànk yi mujj ko, maanaam comme noonu mu daan suuxee noonu, tànk bi di metti lool. Mu daal nagam, mu daal jox secret bi sëñ Moustapha soxna May ne ko àggale ko. Mu àggale ko ba noppi, mu ne ko: "Jox nañ la ci ndigal." Nga xam ne jaamu Yàlla gu metti ak tarbiya boppam ak yitte ju kawe ji amoon, gi nga xam ne moom fépp fa sëñ Tuubaa tegoon tànkam fa la teg tànkam. Ba ci i'tikaaf yi nga xam ne ñu ngi koy wax, daanaka bu dul woon moom i'tikaaf dana néew nga dégg ne xam nga ku koy def. Wante Sëñ Mourtada bokk na ci ñi tax nga ne i'tikaaf kat xam naa ko, lu la ko may mooy am na ku dëkk fii ñëw sëñ Tuubaa, fii la daan i'tikaaf, nga ne mën ngaa dem ba ci barab ba nga ne fii la ko daan defee. Te sunna dooju, maanaam sëñ Cheikh Mourtada, Cheikh Mouhamadou Mourtada moom moo ko dundalaat bu baax a baax. Ba tey it wax nañ ne bi sëñ Basiiru di waaj a génn àdduna, jékki na jékki ànd ak Sëñ Moussa bi soxna May, nee na mu jékki-jékki ne ko nañ dem boori Casamance. Nee na mu ne ko: "Sëñ Basiiru kat tawat ji daa xaw a metti, est-ce que doo toog rek bañ ba fekkente ni suñu borom daa def li gën mu fekk la fi?" Mu ne ko: "Déedéet, nañ dem Casamance rek." Nee ñu dem ba yegg Casamance, toog tuuti, sëñ Moussa ne nañ delluwaat Touba, nañ delluwaat Touba. Nee na bu ñu ñëwaatee ba fii nag, nee na sëñ Moussa ne ko: "Xanaa li ñu def jaaxal na leen de." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu ne ko: "Sëñ Basiru dafa mel si ñun noo xam ne bugguma fi malaaka ji jëlee ruuxam, bugguma mu fekk ma fa. Loolu taxoon ma génnoon ba dem Casamance, waaye utiwuma fa woon dara. Ginnaaw bi ñu ñëwee ba doog tuuti rek ci lañ dégg Touba ji yuuxoo, ñoo xam ne sëñ Basiru génn na àdduna." Nga xam ne kooku loolu dëgg rek wilaayam moo yeggoon foofu. Ba tey it moo Cheikh Abdou Lahad wax na ne Cheikh Abdou Lahad mos naa toog diir bu yàgg tawul, maanaam taw wàcc. Mu bind lettre sëñ Mourtada di koy sàkkuloo mu def ci ay yëfam. Nee na sëñ Mourtada nee na bi muy lire lettre bi, laataa lettre bee jeex, suñu boobu daal di sotti taw. Nee na mbégte ji mu am ci xam ne si sëñ Abdou Lahad moo ko bind di ko sàkkuloo ci taw bi rek, mbégte ji mu ci am rek sax na suñu borom laataa lettre bi yegg si taw bi daal di sotti. Am loolu lu yéeme yéeme la tey, lu kawe kawe la. Ba tey wax na ni am na bis ñu demoon fa Xadafi nekk Libi. Nee na ñu toog ñu seetaan télé ba mu yàgg Xadafi, ndax nee na dafa bëggoon, Sëñ Mourtada dafa bëggoon ko jàmbaare, muy seetaan Xadafi noonu ba mu yàgg. Ahmed Saloum Dieng sax moo ko nettali. Nee na ñuy dem tëddi, ñoom ñuy dem, sëñ bi nee na bàyyi leen ko noonu ma xool ko. Nee na ñuy toog di ko xool di seetaan télé ba mu yàgg, Xadafi jeex, mu mel ni ay musique naar yooyu xëy na moo ci topp, moo ñëw. Nee na bi mu xëyee, Ahmed Saloum ñëw di ko nuyu, sëñ bi daa teg nekk ci néeg bi di ñaxtu rek, di ñaxtu rek, di ñaxtu rek. Nee na mu ne man ma tiit lool, bëgg xam lu mu doon. Sëñ Mourtada ne ko: "Ñun de sàllaaw daawuñ nelaw sax, waaye démb daanaka démb da cee rawati." Sëñ mu ne ko: Lu waral lool?" Mu ne ko: "Maanaam xanaa yëfi seytaane rek." Nga xam ne moom dafa mel ni musique, xamul luy musique, xamul yu demee noonu, ba tax na jàpp na ni te nee na musique naar kese la woon kat, waaye moom def na ko lu rëy rëy ba bis yëpp da ko doon ñaxtu lu mel noonu. Di wari mbirum seytaan, yëfi seytaan yi daal jaaxal na ma, yëfi seytaan yi jaaxal na ma. Nga xam ne loolu dafa ko defoon àll bis yëpp mu koy jàmbat.
Ba ci këram bii ci sëñ gi ci Touba gi, wax nañ ni Cheikh Abdou Rahman ba tey nettali na ne bis biñ koy yeesalaatee, indil ko fa lu mel ni benn lal, tegal ko fa. Cheikh Mourtada ji tey dallu lu toll ak 2 waxtu, waaye bi mu jugee daana lal bi nañ ko génnee, nañ génne lal bi ci biti, nañ ko génnee. Nit nan lay dalloo ci lal 2 waxtu? Nañ ko génnee, nañ génne lal bi ci biti, nañ ko génnee. Nee na bis bi yëpp tamit ci loolu ci la doon jàmbat. Nga xam ne yitteem ñu kawe ak li muy nekk nekk mag ak li muy am cër yëpp ci suñu borom, mës ta yokkat, mës ta dellu ginnaaw, mës ta jàmbat. Ba tax am na sax nadwa boo xam ne wax nañ ni Xadafi da ko woote woon ca Libi, fekk jamono boobu Libi xawoon na tàng lool, ñu ne bu fa benn avion du fa wàcc. Waaye Xadafi bi fekk bindoon na leetar Sëñ Murtada ne ko na bu ci mënee teew. Nee na am ko dem ci Sëñ Saaliw sax di ko jàmbat, ne ko sëñ bi daal xam naa bu ñu ko mënoon fexe mu bañ a dem daal, mel na ni moo gën. Sëñ Saaliw woo sëñ bi, woo Sëñ Murtada di ko ci jéem a soññ, waaye sëñ bi daa daal di rek fagu ne day dem rek. Nee na bi mu ñëwee ñu wax, mu ne déedéet, ñun de demuñu ngir Xadafi de, dañoo dem ngir lislaam. Te koo xam ne bu Badar xewoon da ngay dem, nga bañ a dem ci woote bi lislaam ngir avion kese. Loolu sàllaaw du demee noonu, dañuy dem, dañuy dem. Xam daal di dem ci nadoo boobu. Loolu li wane lislaamam ak léppam lislaam la. Ba tey kër Sëñ Tuubaa daawul wax kër Sëñ Tuubaa moom, daawul sax nangu ko wax, léppam kër lislaam daan wax. Kii la mbooloom lislaam rek. Bu daan wax daayira sax danaan daayira moom Sëñ Saaliw ko moom, ñun moom yëfi lislaam rek, daayira moom kii nii xalifa moo ko moom, nañ def yëfi lislaam rek. Nee na ba ci sëñ Abdou, xisa boobu ñu nettali sëñ Abdou Karim sax, nga xam ne lislaam ji li koy feddali mooy daawul wax, daawul bàyyi, daaw ci seppi koo xam ne ab tijaan la wala ab salafiste la ak yooyu noonu. Ki ñuy wax Abdou Karim Sarr, wax nañ ni amoon na jafe-jafe, fekk dafa yoroon benn journal bu ñuy wax Al Wahda, Al Wahda ba ak Mahadam. Mu amoon jafe-jafe bañ naroon koo génnee fa mu nekk. Bu mu ñëwee nettali ko sëñ Mourtada, daf ne nañ laajte lu ñaata la, ñu laajte ñu ne 9 millions la. Mu daal di génnee lépp fay, ne nañ ko def ngir lislaam rek. Daal di jël kër yëpp def ko waqf lillaahi, daal di koy dellu. Nga xam ne kon daaw ci amu ci woon kii. Ba wax nañu sax ku ñëwaan ci moom daan ko wax de, daan ko naan diw de moom buy julli day yëkkati loxoom. Daan waaw sàllaa ñun de gisaguñu benn xadis boo xam ne wérut buy wax ci xabdu. Maanaam wax ak ne xadis yi si ñëw yëpp wér na, kon xabdu lu wér la. Kon nga xam ne daawul nangu sax kuy di wax ki ni kii lii la wala kii lee la. Loolu yëpp ci yitteem ju kawe ci la bokk. Ba bokk na ci kéemtaan yu daan def, nee na képp ku musaan am na jamono boo xam ne képp ku taxawoon ci kanam ci ginnaawam julli te yoroo njàpp, boo noppee da lay wax ne na nga dem jàppi. Te ne ginnaaw gi sax la bàyyi yëfi baatin yooyu, daaw ci kii daane wax ne ndab nag moom bu feesee da dootul yëngu, wante bu njëkk moom lu jëw ci baatin daan na ko def. Ba tey Sëñ Moustapha Diouf soxna May wax na ni am na bis mu amoon koo xam ne waayam la woon moom Sëñ Moustapha. Nee na ñu jàppoon ko ci kaso ba. Nee na mu daal di bind ab këyit, bind ci ne: yow sëñ Mourtada, sama njébbal gi ma jébbal ci yow, bu dee nangul nga ma ko, sama mbokk mi na génn ci kaso bi. Daal di dem fenn, yëkkati am mool rek, jël xeer, jël këyit gi dugal ci suuf, teg dem. Bi mu dem rek la daje kañ tëjoon kaso ba muy génn, ñëw daje ak moom. Mu ne ko: yow sëñ bi, lu la génne? Mu ne ko: man kay xaw ma, dañoo jékki-jékki ubbi bunt bi ne ma génnal. Waaw, sëñ Moustapha jékki-jékki moom sëñ bi woolu ko. Bi sëñ bi ñëwee mu ne ko: Moustapha, loolu ngeen noo def yëg nañ ko, waaye bàyyi leen loolu, dee leen ñaan Yàlla rek. Tubaab bi wax ko ñaata àpp ko desal dese ngir mu faatu. Bi ñuy wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ko: dund ak dee moom Yàllaa ko yor, ngeen indi ndox rek ñu ñaan ci ba xam. Bi mu ci ñaanee, ab ama Saalum nee na kooku maam 15 fan lañ ko waxoon ne moo ko dese, waaye nee na ba jamono jii mi ngi dund, bu fekkee faatu na it lu yàggul la. Nga xam ne nee na bi waxtu wa faasoo, bi waxtu wa weesoo, kër gi nee na si kër Sëñ Murtada gi nekk Kastoor, waa jooju moom moo ko jox. Moo waaw kay seede, waaw kay mi ngi noonu. Nee na kër googu waaye moom jël kër gi jox ko Sëñ Murtada ngir kii gi. Waaw kay mi ngi noonu, comme mi ngi dund ba léegi, koo xamante ne ni 15 fan moo ko dese mu war a faatu. Kon loolu yéeme la. Waaye nee nag fekkoon da ngaa ñëw di ko ñaanlu nag, mooy la xanaa nu ñaan rek da nga indi suuf moom, mun ngaa waaj te xam ne da ngay wuy ji. Waaye bu la indilee ndox moom, bu la nee indil ndox moom, lam lay def ca la koy defal. Kon loolu yi nekk lu xam ne lu kéemaane la. Yu mel noonu bu ñu ko doon lim du xaaj du jeex, yu bëree bëri la. Te donte ne sax daan na làqatu moom, yooyu sax bëggul ko daan kii, daaw ci jëf dara daanaka. Bëggu ko woon, ndax lépp rek yi ñuy wax ne moom lépp la ma waxoon Sëñ Moussa Soxna May rek ne ko lépp na leen ko dencal ba ëllëg, moom léppam da ko denc ba ëllëg rek. Coono geeg fitna yi rek moom la gàddoo woon, moom la ñu gàdduloon fii ci àdduna. Ñu ñaan suñu Borom dolli ñu ko fayal, dolli ñu ko ngërëm fa mu nekk, njabootam gi suñu Borom teg ci loxo bu baax a baax a baax. Te ginnaaw gi it lépp loo xam ne am na ko muy alal, da ko def waqfu lillaahi. Nga xam ne loolu boo doon xool ci àdduna laa wax, waxuma Sénégal, boo doon xool ci àdduna mun ngaa néew nga gis ku mel noonu.
Lettre bi wala wasixa bi moom moo ko bind, ngi wax ne lépp lu mu am ci àdduna def na ko waqf lillaahi. Xam ne nii la bindee lettre bi: Alhamdulillahi rabbil alamin, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Li ya'lam kullu man waqafa aw sa yaqifu ala hadihi alxuruf allati aktubuha bi xatti yamini annani ushhidu Allaha wa ushhidu almalakayni alkatibayni bi annani shara'tu bila tawaqufin wala iltifatin fi tanfizi ma nazartu ala nafsi lillahi taala, wa ja'altu muassasata al azhari al islamiyya wa jamii al marakiz tabi'ati laha fi kulli min Kaolack, Bambey, Thiès, Saint-Louis ak Diourbel wa ghayriha min al mulhaqat wa ma fiha min al mabadi wal aqarat wa kullu ma sadara wa ma sayasdur minha waqfan lillahi tabaraka wa taala, fala yutasarrafu fiha bi ay wajhin min al wujuhi illa fi ma yurdi llahi wa rasulahu. Nga xam ne léppam dafa ne léppam bu fi jógee léppam waqfu lillaahi la ko def, bu ci kenn soppandiku dara, bu ci kenn def lenn loo xamante ne nii wutee na ak ndigalul Yàlla ak ndigalul suñu bopp. Nga xam ne moom àdduna ji xëy na moom mu nga ne ba muy dem bàyyiwu fi dara, dara bàyyiwu ko fi ci àdduna, xëy na loolu njaboot gi nga xamante ne nii moom la fi gi ak. Wante nag tabax gi mu tabax ay école, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bu nit faatoo ñett yooyu la fi bàyyi. Suñu Musaa tabax na ay école, tabaxal la nit ay kër, tabax na ay daara, tabax na ay teen, tabax lu ne, lu ne def na ko fi. Loolu yëpp nag yool bi Yàlla na ko suñu Borom di ko ci jotal fa mu nekk. Ci tënk bu gàtt rek, bu ñu doon tënk dundum Cheikh Mourtada, xëy na liñ tudd nii lu néew la, ndax wàllum tukki bi daanaka waxuñ ci dara fi mu ne, te yi gën a am solo ci liggéeyam yi mu doon def ci la bokk. Nga xam ne wax nañ ni it bokk nañ social yi mu daan def. Cheikh Abdourahmane wax na ne am na benn, waxoon naa ko sax, benn kay boo xam ne lu mat 700 personnes yi nga xam ne ñoo xam ne ñoo ci nekk, saa yu weer deewee kenn ku ne da ngay ñëw xam ne am na loola Cheikh Mourtada di jox. 700 personnes yoo xam ne bokkul ak ñi nga xam te ne ku ñëw mu mosal la ne la bu ëllëgee nga ñëwaat. Xam ne loolu kon te lépp moom moo ko gàddul boppam, sàkkwul benn financement, sàkk li gën a néew sax loo mës a gis ku jëlee Sénégal fii ay millions di ko yónnee bitim réew ngir ñu tabax fa kër, loolu mësee su ko dégg. Li ñu mësoon a dégg mooy kuy jëlee bitim réew di yónnee wala dajale addiya di indi. Waaye ci Cheikh Mourtada lañ mës a gisee koo xam te ne da ngay jëlee fii xaalis di ko yóbbu ca biti, te lépp ngir lislaam rek. Ndax wax ne njabootu lislaam ji nga xam dañoo nekk foofu, seeni doom ak seeni njaboot buñ fa màggee ñu mën di jàng alxuraan, di xamee seen diine foofa. Ba tax ñu buñ la wax ci jikkoom it, Cheikh Mourtada ku lewetoon la, ku mën a jéggale, ku mënoon a muñ. Ndax wax nañ ni bëri na ay fitna yoo xamante ni xëy na ñi ko daan wër daan nañ ko teg te daawuñ ci bàyyi xel sax, waaye lépp da ko daan muñ rek. Lenn daal moo nekkoon jàmbatam wala ñaar, maanaam bu bis bu xëyee, bis boo xam ne maanaam malet bi xaalis nekku ci moom, nee nañ sëñ bi day naqaree deret lool moom, ndax day xam ne tey yorut lu mu joxe. Nee bis boobu moom day naqaree deret moom. Loolu bokk na ci li daan tax mu naqaree deret. Beneen bi it, bu xëyaan wax fa alxuraanam, dara deew ko tee mu jàng ko moom. Daan bu coow li bëree mu yàgg ne déet, su ak léegi jànguñu, nañ ñu may nag, nañ ñu may ñu jàng waqf ji, nañ ñu may. Ñaar yooyu daal nga daan xam ne mooy jàmbatam. Lim bu dee am na lu mu daan jàmbat moom, daawul weesuwul woon ñaar yooyu. Ci yërmandeem bokk na ci ne am na Cheikh Abdourahmane wax na ne am na bis koo xam ne ci Bambey la woon, nee na ñaar lañu woon sax, dañoo ñëw di fëgg ci guddi gi, di yuuxu, di coow, bëgg sëñ, bëgg a gis sëñ bi. Bëgg néegi daal dem woo police, ñu ñëw, kenn ki daw, ñu jàpp kenn ki yóbbu ko ci kaso bi, mu fanaani fa. Bi mu xëyee, bi ñu ko bàyyee, mu ñëwaat ci sëñ bi di ko expliquer, di jéggalu daal, di tuub ngir coow yeeg yooyu mu indi woon. Waaye nee sëñ bi daa yëkkati 150 000 jox ko ko, ne ko ñu ngi la koy tuubalee ñi nga xamante ne nii fanaan gi ñu la fanaan loolu sa kaso ba rek ngir suñ jëmm yi, ndax ñun kat bëgguñu kenn di loroo ci ñun, te comme loroo nga ci ñun, yëkkati ne 150 000 daal di ko koy jox. Nga xam ne somme yi mu daan joxe rek, daanaka bu laal jaxaanu somme yow da nga daan tiit moom ci ngir te daaw ci bàyyi xel. Te loolu bëri na ñoo xamante ne ni daana jooy exemple ba ci mën a kafam it, nekkoon na tamit ku xaw a saf xorom, bu ñu ko mën a waxee noonu. Na li waykat bi doon wax naan: "Asid tabaakal makdudi bil jiddi raxatan wa jammi wa rawixu bi cheyin min al milxi." Nga xam ne loolu dafa bokk ci góor Yàlla yi seen melokaan mooy xaw a saf xorom tuuti. Maa ngi wax sëñ Ablaye léegi, mel na ni Ablaye Banaana ji sëñ bi la jógee, moom moo tuddee woon Ablaye Banaana. Am na am yenn saa sam daan def yu mel noonu, ay juillet day ni wala maire soxna sol nga xam ne ñëwoon na ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma dem ajana, mu ne ko maire màgget du dem ajana. Maire ba ne fa di jooy jooy yu métti, mu ne ko li ma bëgg wax mooy boo lëggee suñu borom day delluwaat nga nekk ndaw nga doo ko dem ajana. Yu mel noonu sëñ bi daan na ko def. Sëñ Moussa imam mi nee na bis ñëw na ci sëñ Mourtada ne ko damaa bëgg nga sol ma alxuraan. Sëñ bi ne ko demal nga jàngi, na nga dem jàngi. Nee na mu ne ko sëñ bu doon sëñ Tuubaa de dina ma ko sol. Sëñ bi daal di muñ taf taf kàlla ga ca gémmiñ, nga xam ne yooyu kii la. Ne am na bisit ku ne ko sëñ Tuubaa de, sëñ Tuubaa du nit. Mu ne ko sàllaaw bu doon sa baay doo bëgg ko wax loolu de. Nga xam ne kon te yooyu yëpp day bëgg nit ñi gën koo ñeme, day ba li mu bëgg a jàllale ci yow, li mu la bëgg a jox mu jox la ko.
Sëñ Moustapha Lo mi it nga xam ne jarbaatam la ko taxawoon ak moom ba mu fi amee jafe-jafe ak Baye Fall yi, Baye Fall yi bëggoon ko am nañu ko def. Nee bi ñëwee sëñ bi daal ko ah moom de war nañ laa kii rek, war nañ laa kii rek, buñ la kii woon dana am solo. Am na loolu yëpp rek daf koy royee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na misaax kaf kaf yu mel noonu, te lépp rek ngir gën a nit ñi xëj, gën a tax xëcc nit ñi ci boppam, ngir gën a jegal nit ñi. Ndax ñi suñu borom waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko boo law kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik, nga xam ne loolu rek moom la Cheikh Mourtada daan doxee. Kon daal ci tënk bu gàtt ñuy tubaat bu baax ci kàddu yi, dañ koy taxaw ni foofu rek, di tuub bu baax tey jéggalu. Comme ni ma ko waxee rek, mel na ni jotaay bi kenn ku ne li ma def mënoon na koo def wala mu def lu ko raw sax, lu ko kii, wante xëy na yaakaar gu ñu am ci ñun la rek. Li may wax naan waxal ma moom moo ko waxal ma yooyam, mën ngaa bañ a laal fii xasan, wante nag xëy na jëm nañ suñu kéem kàttan rek, defewuñ suñu xam-xam, waaye suñu yéene lañ defee. Yàlla nañu suñu borom defal tawfeex ci barke Cheikh Mouhamadou Mourtada. Sa yitte ji nga xam ne am ngeen ko, ndax xam naa ne lu neex sëñ bi la, ndax xam naa ne bëggoon na ak dox mbokk lool. Xëy na donte waxuma ci lu bëri sax, waaye ku ko bëggoon la. Fu ne fanaan na fa, fu ne yenn na fa, fu ne dem na fa. Xëy na boo doon wax genn kilifa goo xam ne amul kër fu mu fanaanul ci région Sénégal yi, Cheikh Mourtada la. Foo dem fekk nga fa suñ turandoo, kër goo dem fekk nga fa baay diw wala maam diw wala ndijaay diw doo xam ne Cheikh Mourtada gane si na ko, fanaan na ba nee sax fanaan na ci bunt kër goo xam bunt néeg boo xam ne amul bunt, fanaan na ci néeg boo xam ne kenn xaddu ko ci kaw, waaye lépp ngir doxuk mbokk rek moo ko yóbbee woon. Kon nag buñ demee ba ay sëtam taxawal lu mel nii, kon yéen a ngi ci sa tànku seen maam. Yàlla nañu suñu borom fayal tey ànd bi yàlla daje bi yàlla bu mu doon, yàlla bu mu yem tey, yàlla nañu gën di daje, suñu borom tàbbi xol yi def ko mu nekk benn. Tey yéen ji nga xam ne am nañ ko ci liggéey Cheikh Mouhamadou Mourtada, yàlla nañu ko suñu borom mottali ci barkeb Cheikhul Khadim. In uriidu illa islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin. Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Lo, jërëjëf ci kàddu yi, am na solo lool. Yi liñ jot a xam ci Cheikh Mourtada, macha Allah. Bu ko defee ñu njëkkante waxtu bi rek jox Cheikh Mourtada ibnu Cheikh Mouhamad Mahmoudan, sëñ Mamadou Mbacke moom Cheikh Mourtada, bisimilah.
Auzu billahi samii al alim min annaari wa min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen ziyaar, xanaa di jéggalu rek ndax li ëppoon solo ci liñ waroon a wax Cheikh Mourtada wax na ko. Mu doon ay kàddu yu am solo, warta doon ay kàddu yoo xam ne dañ koy dégg rek ñu yam ci ne Cheikh Mourtada de góor yàlla la woon, ku jàmbaar la woon, ndax lam daan def yëpp loolu ñori ko ci woon. Waaye li ko gënoon a ñor ci loolu yëpp mooy lam daan def ci li ñu mën a roy, ñu ciy teg suñu tànk di ko def. Loolu moo doonoon jàngaleem. Bu ñu sukkandikoo nag ci li nga xam ne Cheikh Mourtada indi na ko, li ñu mën a wax góor yàlla goo xam ne ku jàmbaar la woon, ku amoon yitte la woon, ku amoon gis-gis la woon, ku yeewu la woon itam. Lenn loolu itam, lenn lu ci nekk dafa am ay jaaruwaay yoo xam ne jaar na ci. Comme ni mu koy waxee rek, nga xam ni mu ngi tàmbalee ci yitte ji nga xam ne am na ko ci dundal lislaam, tàmbalee ko ci tabax ay école. Donte wax na ne bi muy door a tàmbali itam daj na ci lu xaw a diis lool, ndax waxtu wu mu tàmbalee rek am lu ko ca gaar. Waaye ñi nga xam ne ñooy ay boroomi yitte yu kawe du ñuy faral di bàyyi xel ay gàllankoor yi leen di dal ci li ñu bëgg. Maanaam day mel ni buñ tàmbalee dara ba war caa def rek, la leen cay gàllankoor soññi lay doon ci ñoom, waaye du leen tax a bàyyi mukk. Loolu ku ko xool di nga ko gis ci Cheikh Mourtada, ndax ku ne xam na ne école yi bi mu koy tàmbali Al Azhar boobu daan na def waxtu wu mu tàmbalee ba mu def ca ab lim mu yàqu. Bu fekkoon amutoon yitte jooju nga xam ne am na ko ci diggam ak boroomam, bu ko defee ñaari yoon ca lay yem, ndax dana ne kon xëñ na lii la ko suñ borom tànnloo mu yem ca. Waaye lii la ma suñ borom tànnloo, bu dee am na ci yoo xam ne du gis-gis, ndax balaa ngaa xam li la suñ borom tànnloo faaw nga sonn ci ba keroog ngay gis la nga cay dajeel. Waaye loolu rek bokk na ci li nga xam ne mënees na koo jàngee ci Sëñ Mourtada, mooy nit ki nga xam ne da nga am sa bëgg-bëgg wala sa jubluwaay, Fexe ba dara bañ la ko yàqal ak lu mu mën di doon, fi nga teg sa tànk rek nga tegu ca, lu ciy coono rek nag nga tegoo ko. Bu ñu xoolee ci yitte ji nga xam ne am na ko itam ci génn gi nga xam ne génn na ko Sénégal dem Mauritanie ngir jàngi, bi mu fi bàyyi ko fekkoon na mu am li kilifa war a jàng, jàng na ko. Kon mënees naa wax ne jeneen yitte moo ko tax a dem, waaye du yittee xam-xam, ndax fekk na mu jàng fi lu bari. Ba mu demee foofa it, lu ne jànkal, lu ne daj na ko ci ay coono ci bërëb boobu mu nekkoon ci Boutilimit, ci sëriñam boobu yoroon ko, donte ka ko yoroon itam mag la, ndax dund nag sëñ mag bi nga xam ne da ko mujj bàyyeeg doomam. Waaye bokk na ca ya nga xam ne nettali nañ ko ci Sëriñ Murtada, li nga xam ne dund na ko fa mooy léeg-léegi daan nañ ko faral di yónnee ay xeeti cere wala yu mel noonu. Buñ fexee ba mu yegg, bu fekkee ne moom moo ko dencal boppam, da koy maye. Mujj na Abu Madiana moom bi mu seetloo loolu, dafa yebal ñaari doomam yooyu ne leen boo leen demee di leen ko ci ñaan mu leen koy may, ndax keneen ku ko ñaanoon nit dala koy may. Boo leen demee di leen ko ñaan mu leen koy may. Bu ko defee ñooñu bu ñu ñëwee di ko ñaan mu leen di may ba mu jeex, ñooñu dañ ko koy dencal. Bu ñu demee ba tollu diggante xaw koo yittewoo, ñu ko koy mayaat ngir dencal ko ko, ndax gis na ne foofu mu nekk ay coono moom la muy metti metti, jàpp na ne yitteem gën naa kawe loolu. Donte xam-xam yóbbu woon na ko, waaye xam mooy kan it yóbbu woon na ko, ndax dañuy wax ne nit ki nga xam ne dafa bëgg yegg ci ak kawe, am na juróomi mbir yoo xam ne faaw mu taxaw ak moom, ni ko Imam Shafii di waxee: tafarrij an il awtaani fi talabil ula wa saafir fa fil asfaari xamsu fawaidi: tafarruju hammin wa iktisaabu maishatin wa ilmin wa aadaabin wa soxbatu majidi. Ki nga xam ne da ngaa bëgg ak kawe, yi nga xam ne da nga koo war a taxaw mooy fexe ba bokk na ci yi nga xam ne moom nga ciy amee mooy coono yi ngay daj, mooy di nga fexe ba luy sa njàqare, maanaam jafe-jafe boo am yaa koy lijjantil sa bopp. Te loolu Sëñ Murtala dund na ko. Jafe-jafe problème lu mu mës a rëy rëy, daaw ci wax kenn na ko ci jàppale wala dara, moom moo koy lijjantil boppam, moo koy xool na mu ko bëggee mu defee ko noonu. Bu ñuy xool itam ci wàllu ak nekkin ak dundu Sëñ Murtala, diggante boobu dund na fa dund yu méttee métti, comme ni ko sëñ bi junjuwee léegi, ci ay toog lu yàgg daawut lekk wala daawut naan, teewul da ko daan yëg, waaye ak yitteem moo daan woyofal coono yi. Loolu bokk na ci li nga xam ne jàng nañ ko ci Cheikh Mourtada. Mu doonoon koo xam ne ku tedd la. Teraangaam nag, tedd gi mu tedd, ku ne xam na ci dara, comme ni ko benn woykat yi Sénégal yi di waxee, di wax ne sëriñ bi dafa sacrifier ak dundam lépp ngir jaamu Yàlla yi. Loolu teraanga la. Daxaa bi nafsi wa nafis fa huwa ibnul faiqul maqis wal murtada xayru jalis. Njeex am na fu mu wax ni bi muy tudd ci ni mu sonnee woon ci jaamu Yàlla, taxaw guddi gi mu daan taxaw, ni mu daan dëkkee woor, ni mu daan sonnee nëpp: kaana yaqumu laylahu wa saaiman nahaarahu muammiran awqaatahu dalika dabul murtada. Ci ay wax yoo xam ne loolu yëpp la tax ñoom it ñu wax loolu mooy cofeel ak mbégte gi ñuy am ak li mu daj. Bu ñuy xool yitteem itam ci lislaam, jàpp naa ne moom rek lañ mën a wax ci koo xam ne li ko lislaam jaral mosu koo jaral benn jaam. Ndax koo xam ne mën nañoo wax ne amoo dara looy liggéey, amoo ci dara loo jàpp loo xam ne moo lay génneel yow li ngay dundalee sa njaboot, waaye teewut loolu yëpp ñoru ko. Lu mu am bu ko jaralee mu bàyyi ak njabootam, bàyyi waa kër gi ngir ñu bañ a lekk bañ a naan, mu def ko ci toolu lislaam bi moo ko gënal. Loolu teg nañ ci suñu bët. Bi nga xam ne yëkkati na alal ju bari, comme ni ko Cheikh Mourtada waxee léegi, ci kër guñ doon jaay foog naa États-Unis, ci alal ci njëg lu cher. Waaye ba mu ko yëgee dane moom comme l'islam rek a tax mu koy def, daal di yëkkati alal ju bari def ko ca. Loolu yitte ci mbir moo la ko mën a may. Bokk na ci li nga xam ne itam jàngat nañ ko ci ak dundam, ci wàllum yar. Sëñ Murtada ku mënoon a yar la. Yar googu nag man jàpp naa ne bokkut ak yar bi ñu xam ñun, ndax Tarbiya boobu mooy day fexe du caage ni moom dafay yar ab taalibe wala day fexe créer ab taalibe, waaye dafay créer benn nit koo xam ne ku yeewu lay doon. Mooy dalay xamal sa bopp, xamal la say valeur, def ci yow intelligence bu mat, bàyyi la ak sa bopp. Nga xam ne du xool ndax yow murit nga wala tijaan nga wala leneen. Moom la ko ca ñor rek mooy def ci yow ak njullite ak nite, bàyyi la nga demal sa bopp. Loolu moo tax mu daan mën di jëflanteeg ñi nga xam ne sax duñu ay jullit, daan jëflanteeg ñi nga xam ne duñu ay murit, ndax ci biir diisoo googu sëñ bi doon wax léegi, ñooñu mu doon seeti di leen wax li nga xam ne mooy yitteem ci lislaam, ñooñu bokkuñu woon ci yoonu murit. Waaye la taxoon loolu rek mooy ngir xam, ngir yitte ju kawe ak xam gi nga xam ne xam ne lislaam noonu la war a taxawee, faaw mu am ñoo xam ne ay niti diine lañ, mu diisoo ci ak ñoom. Bokk na ci yi nga xam ne itam seetlu naa ko ci biir waxtaan wi itam, mooy ci gis-gisu sëñ Murtada dafa mel ni kuy jàngale ni nit gis-gisam wala bëgg-bëggam war naa weesu ci mu yam ci moom rek. Maanaam nit gis-gisam war naa weesu moom ci boppam, jéggi ñeneen. Ndax gis-gis bu gàtt mooy ku xam ne dangaa nekk ci àdduna di dund yow rek, amaloo njariñ kenn, say njariñ mooy sa bopp, boo ci jeexee jeex na. Sëñ Murtada moom gis-gisam weesu woon na foofu. Moom dafa jàpp ne liy réussite mooy nit ki am ñeneen ñoo xam ne baax nañ te yow yaa tax ñu baax, ñeneen ñoo xam ne dañuy gis seen bopp ci société bi te yow yaa ko waral. Moo tax Sëñ Murtada noonu la daan doxalee. Gis na ci ñoo bari na ci ñoo xam ne ci dëkk bi lañ bokk, ñoo xam ne mënees naa wax ne jàppuñu woon ci dara wala nekkuñu woon ci, daawuñu am luñ suturloo. Sëñ Murtada daan créer ay yëf, ay mbir di leen ci dugal, lépp ngir boole leen ci société bi, ngir ñu xam ñooy ñan ak demal seen bopp. Ndax dañuy wax ne même bu dee nit simple nii rek war naa fexe bay góorgóorlu di liggéey. Sëñ Murtada loolu la doon def ci nit ñi, mooy liggéey. Nit warta yam ci jaamu Yàlla rek, waaye dañ cee war di boole liggéey. Comme ni ko benn Ahmed Shawqi di wax ne suumu wa sallu wasna'u aw idra'u inna salaata waxdaha la tanfa'u. Daan ne almuslimu alxaq yusalli fardahu wa yaxmilu alfa'sa wa yusqi ardahu yajmau bayna shughli wal ibada li yakfula allahu lahu saada. Kon nit ki li tax mu mën a am texe wala bonheur bu ñu ko mënee tuddee noonu ci àdduna ak alaxira, mooy bu dee àddunaam day fexe ba bañ a fàtte boppam, mooy muy liggéey ngir am teraangay àdduna. Alaxiraam it mu bañ koo ginnaawal, muy fexe bay jaamu Yàlla. Kon Sëñ Murtada ku mel noonu la doon formé. Moo taxoon mu doon sonn ci nit ñi, yitte ju ba ju kawe ci nit ñi, daan sonn itam ci nañuy def lu baax ak di ko wax. Loolu daal mooy li nga xam ne jot nañ ko seetlu ci dunduk Cheikh Murtada. Wax dëgg Yàlla, Cheikh Murtada loolu li mu wax ci sëriñ bi lu matale la, lu am solo la. Beneen bi ma ci dolliwaat rek mooy bu ñuy xool Sëñ Murtada ak xam-xam, loolu dañ koo xaw a fàtte, ndax bu ñu waxee xam-xam rek day mel ni xam-xam mooy dem jàngi ko rek, waaye xam-xam yamut foofu. Wala bu ñu nee xam-xam mooy xam-xamu diine rek, ulumu shariya, loolu xam-xam la. Waaye bu dee ci mbiru àdduna yi waru caayam, ndax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne utlubul ilma walaw bi siin, bu fekkee ne siin gii la, na ngeen sàkku xam-xam même bu fekkee da ngeen dem ba siin. Bu dee siin gii, ñun xam nañ ne alxuraan wàccu fa, benn saxaaba nekk fa woon, amut benn yonent bu fi mës a wàcc. Kon yonent bi waxuñu kon xam-xamu diine, am na yeneen xeetu xam-xam yu ñuy junj ci ne war dañ cee góorgóorlu, war dañ ko gëstu. Cheikh Murtada loolu moo tax mu tàmbalee ci biir école yi. Daan nañ gis ñoo xam ne yemuñ ci xam-xamu diine kese, waaye dañ daan jàng yeneen xeeti xam-xam, ay informatique, ñuy def ay agronomie wala yu bëree bëri. Loolu yëpp ngir former benn koo xam ne intellectuel lay doon, ku am vision, ku am gis-gis ngir mën a defar société am ak defar boppam moom ci boppam. Ndax bu dul woon ak moom, mënees naa wax ne ñun duñ mën a présenter Cheikhul Khadim ci anam boo xam ne day dugg ci bopp nit ñi. Ndax mbooleem boroom xam-xam yi ngay dégg ci dëkk bi, bu ñu xalaatoon ne bu dul woon ak Sëñ Murtada dafa taxawal Al Azhar yi, léegi kon yenn xeeti boroom xam-xam la ñuy am ci jamono ji ñu toll? Bu dul woon Al Azhar yi, docteur yi ñu dégg mën nañ ko bañ a dégg. Bu dul woon Al Azhar yi, Yitte ji nga xam ne ndaw ñi am nañ ko ci xam-xam duñ ko am. Kon Cheikh Mourtada foofu mooy fi nga xam ne day mel ni moo nekkoon yitteem, mooy mu defar avenir u ndaw ñi, fexe ba ñuy góorgóorlu di liggéey ak di amal seen bopp wala amal société bi njariñ. Loolu bokk na ci li nga xam ne lu am solo la ci dundu Cheikh Mourtada. Dëgg Yàlla, li nga xam ne moom lañ sasoon nag, jàpp naa ne ñi ko gën a mën ñoo fi nekk. Mu xawoon a diis ci ñun lool, ndax li waykat ba waxoon rek: fala yariduna al maa illa ashiyatan ida sadara al warraadu an kulli manhali. Bañ ko waxee Omar ibn al-Khattab, Omar ibn al-Khattab dane asfalahum, ki ci gën a tuuti wala ki ci gën a doyadi. Ki ci gën a doyadi nag, boo ko sasee am mbir, daanaka lu mu ciy def it da nga koy sagal rek, waaye xam nañ ne lu ñu gën a mën lii foofu ñoo fi nekk. Waaye nag sant nañ bu baax a baax ci jotaay bi. Xanaa kon boog képp koo xam ne am nga fi kàddu yoo xam ne bëgg nga ko sànni rek ci borom xam-xam yi fi nekk, ñu ubbil leen bunt boobu rek, ku ci am kàddu bu mu bëgg a jàllale rek mu jàllale ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Cheikh Mourtada moom sëñ Mamadou Mbacke mu Cheikh Mourtada, sëñ Mourtada Lo Bachir, kàddu yi nga wax am na solo, fi nga jaar ci Cheikh Mourtada it am na solo. Benn ci man ci ñun dimbale ci laa bokk. Ma wax leen ko tey jii ngeen dégg, am naa 9 at yoo xam ne doxuma, dox defuma ko. Su ma doxee, Cheikh Mourtada moo ma ñaan ba ma am jàmm tey jii di dox. Xëy na nag da dal janax, dama dal janax biñ ko laajee ba xam ndax muus rafet na, dane jotuma koo seetlu ndax fi ñu daje mooy xat. Looloo ma dal ci jotaay bii. Ba tax na maa ngi jox sëñ Mohamed mu dugal sëriñ Aba Mbacke moom Cheikh Mourtada. Jërë ngeen jëf, ba kanam incha Allah.
Ok, sëriñ bi, ñu ngi santaat bu baax ci Cheikh Mourtada bi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, muy waxtaan wu ama ama am solo, waxtaan woo xam ne tege na ci xam-xam, tege na tamit ci xel mu rafet. Wax dëgg Yàlla, li may wax rek mooy Sëñ Mourtada moom, loolu Alquran doon wax Seydina Ibrahim naan ko inna Ibrahima kaana umma, loolu ci Sëñ Mourtada lañ ko mën a misaal ci jamono jii nii. Nga xam ne moom ci jëm boppam société la ak dundam rek nga boo ko jàngatee, yaakaar naa mën nga cee defar wa àdduna ak alaaxira. Cheikh Saad Abi bi muy martial sëriñ bi di ko wax ne lislaam ci jëm boppam ñu ngi koy puukaroo, wala boog bi muy ndokkeel sëriñ bi da ko ndokkeelee ci lislaam, waaye ndokkalewu ko ci jullit ñi. Loolu nag mënees na koo wax ci Sëñ Mourtada mi, ci bayit boobu mu waxoon ne hani an li diinil garibi alladi gada yatiihu sururan minkum waftixaara. Kon loolu mënees na ndokkalee jullit ñëpp, waxuma murid yi sax, waaye jullit ñëpp ñu ndokkalee leen Sëñ Mourtada, te moom mooy lislaam ji. Te moom léppam loo mësaan wax rek mu ne la ah, loolu de mooy lislaam rek. Kon day mel ni kon moom njaboot ñëpp la njaboote woon, njabootewul woon jullit ñi rek bàyyi ñi, comme ni ko Sëñ Mourtada misaalee ci biir waxtaan wi. Kon waxtaan bi am na solo lool. Di sant bu baax Cheikh Mamadou Mourtada Mamadou ci commentaire yu am solo yi nga xam ne mënul woon a ñàkk, muy commentaire yoo xam ne tege na ci xam-xam. Wax dëgg Yàlla, résumé waat na li Sëñ Mourtada waxoon lépp. Kon ñu ngi koy sant bu baax. Bu ko defee dañuy bañ a guddal rek, jox sëñ Abo Mouhamadul Fadil mu wax ci turu seeti Cheikh Mouhamadul Mourtada yi nga xam ne ñoo nekk fii, jéem leen a soññaat te jàppaloo leen waat ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Kon sëñ Abo, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia hudahu wa hudahum bi ihsan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, di leen ziyaare bu baax, di kenn ku ci nekk daal ñu ngi koy jox wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko sunu borom jox. Mel ne jataay bi nag, kàddu yi fi jot a jóg am na solo lool. Cheikh Mahamadul Mourtada, ñaari Cheikh Mahamadul Mourtada yépp, Yaakaar naa li ñu wax tegaat ci dara dina jafe, waaye njortu naa ne sëñ Mourtada bu ñëwoon tey fekke jataay bi, lu ko neex lool lay doon, ndax ay mbokk rek yu daje. Maa ngi koy wax sëñ Moustapha Imam léegi ci bëccëg, nee naa ko am na fi ñoo xam ne maa ngi ñoo bokk sëñ Mourtada, te tey la sama bët mos a tegu ci ñoom. Am na fi it ñoo xam ne tey la seen bët mos a tegu ci man, te loolu Te loolu it, waaw, te loolu it dal na fi. Waaw, te loolu it dal na fi ñu bare bari. Kon ay mbokk yu daje te dara taxu leen a daje lu dul jokk ak mbokk. Te comme ni ko sëñ bi waxee léegi, suñ borom li mu wax ak mbokk mooy demal ci suuf, ku la jokk ma jokk ko, ku ko dagg ma dagg la. Kon tey jii mën nañoo seere na ñun suñ borom defal nañu xéewal ban ko jokkee. Sëñ Mourtada nag, kàddu yu néew yi nga xam ne rek man dinaa ko ci sànni, mooy dafa am ay aaya alxuraan, maanaam jikkoom alxuraan la laa ko mën a waxe, ndax lu baree bari ci ay jëfam boo ko xoolee day méngoo ak ab aaya bu alxuraan. Li sëñ bi wax léegi ci yërmande jum amoon, dafa am ku mos a, mën nees naa tudd turo waaye du ko jar ndax communication léegi dafa xaw a yéeme. Dafa am ku mos a sàcc 5 million ci moom. Biñ ko jàppee di ko fitnaal ba mu agsi ci sëñ bi, sëñ bi di ko yedd, mu ne ko: "Sëñ bi day, man lu ma la mën a defit, Yàlla wax na ci alxuraan ne: wal kaadimiina al xaysa wal aafiina ani nnaas wallahu yuhibbul muhsinin. Yàllaa ngi tagg ñi nga xam ne bu leen dara méttee dañ koy wan, bu ñu amee mer dañ koy nëbb." Bi mu waxee loolu rek la sëñ bi ne: "Waaw, bàyyi leen ko, moom sax daal alal ji ñoo ko moom te may nañ ko ko ci xol bu sedd guy." Daal ne: "Waaw, moom sax de ku man alxuraan." Kon da ngay gis foofu lu bari luy daal ay kilifa tey, mooy boo waxee dëgg, donte alxuraan nga wax wala ab hadis, dañ naan da ngaa réew. Moom nekkutoon foofu. Muy benn njariñ li mu am ci àdduna itam, nga xam ne bari na borom kër boo gis tey mu am métier yor këram, wala muy am xam-xam di ko jariñi ci àdduna, wala lu mën a xew rek, njariñ li sëñ Mourtada ko suuxat. Foofu it suñ borom day wax ne: huwa alladi ansaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Maanaam Yàlla da leen a wàcce ci suuf si, wàcce wu leen fi ngir seen bopp, waaye ngir ngeen dundal suuf si. Dundal ko nag mooy wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Képp koo mën a jariñ, sëñ Mourtada nga ca mbayum ceeb ba, ma nga ca fuur ya, ma nga ca mbay, ma nga ci lépp, ma nga ca transport ba, ma ngi ci lépp. Ngir lan? Njariñul jullit yi. Ndax yooyu yëpp doonul woon ay njariñ yuy ñëw ci moom, waaye njariñul doomu aadama yi rek moo ko taxoon a jóg. Mu doonoon koo xam ne it ku amoon tawakkul la ci suñu borom, maanaam mosta yaakaar, comme ni ko sëñ Mourtada waxee léegi, mosta yaakaar lenn ci kenn mbaa muy dimbali ko ci kenn. Bu daan wàcc ay escalier sax wala mu yéeg, boo téyee loxo bi mën la waaw bàyyi, ngir du sukkandiku ci ku dul Yàlla. Jamono yi nga xam ne am na kër gu ñuy daloo itam ci Amérique, am na ku ma wax ne sëñ bi am na lu muy waxantu ci suuf. Bi mu ko dégloo, sëñ bi dafa wax ne: innal arda lillahi yarisuha ibadiya salihun, innal arda lillahi yarisuha ibadiya salihun. Maanaam lool da ngay xool gëm-gëm yooyu mu am, nga xam ne jàpp na ne fépp fu suuf si ne ci kaw ci dun bi rek, maanaam leerug suñ borom bi ak mission bi dafa war a àgg, te moom bokk na ñu ko fa àggal. Am na ko ko mos a wax ne ko: "Sëñ bi, yow de da ngaa jëm mag, tukki bi ak avion yi da nga ko war a moytu." Sëñ bi ne ko: "Waaw, xanaa kooku ñuy wax Pape Jean Paul II da nga koo xamut?" Mu ne ko: "Ah kay." Mu ne ko: "Fu ne ma ngi fay teg tànkam ngir tasaare diineem jooju. Fas na yéene fu mu teggi tànkam ñu teg fa suñu tànk ngir tasaare fa lislaam." Da ngay xool ba léegi, maanaam yitte jooju itam dafa am lu mu niru sëñ Tuubaa. Mooy sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci àdduna, fekkoon na fi ay boroomi xam-xam, ay boroomi tariqa, ay yu baree bari, waaye dafa jéggi loolu lépp, teg bëtam ci yonent bi. Foofu lay waxe naan baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul. Nga xam ne sëñ Mourtada it loolu la doon dund, malgré respecté woon nañ ñëpp, bëggoon nañ ñëpp, moo xam kilifa goo mën a doon, foo mën a bokk, waaye royukaay moom sëñ Tuubaa la ko defoon, defu ko woon keneen ak koo mën a doon nag, moom foofu la newoon. Kon maanaam doon ndaw du tey sa yitte kawe, loolu it dañ koy jàng ci sëñ Mourtada bu baax a baax. Xëy na buñ bëggee wax lu ñu fi wax rek, waxoon nañ ko ba pare. Waaw, li suñ borom di wax ci hadisul qudsi naan: irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Loolu itam li sëñ Mourtada mi wax ci ki duggoon ci kaso bi, loolu feeñ na ci ku amoon yërmande li ci doomu aadama yi. Kon loolu rek lañ ci doon sànni. Bu loolu jàllee nag, dañ ñoo wax ñu yëkkati ay kàddu ci turu mbooloo mi. Kon mbooloo mi, yéen ñëpp, mbooloo maa ngi leen nuyu, maanaam ñëpp a ngi nuyu ñëpp daal.
Lu mel nii yàgg naa am, mooy taxawal nañ ko, taxawalaat ko, taxawalaat ko. Amaana bu ci nekk léegi-léegi doomu aadama moom day fàtte, di sàggane mbir ak yu bare bari, mooy tax muy dem ba rek di xaw a néew doole. Waaye war nañoo góorgóorlu nag, ndax yaakaar naa nii mu amee nii tey, gëm naa ne mësunoo amee. Waaye ku nekk ci ñun na jàpp ne moom moo ko yàqoon ci bu njëkk ba. Ku nekk ci ñun it jàpp ne moom moo ko war a defar ci bii ñu toll. Buñ ko gisee noonu rek, day mën a dem. Te ku ci nekk it nga jàpp ne sa teewaay gi nga fi teew, am na leneen loo mënoon a defi mbaa nga waxi ko, waaye ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi ak mbokk rek moo la def loolu yi, waaye du leneen. Kon ku ci nekk ci mbooloo da ngay gëm ne yow yaa koy yàq, yaa koy defar. Kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax daal. Buñ wootee, képp ku mën a ñëw, ñëw. Bu dee loo xam ne ay addiyee la yu ñu war a joxe, képp ku ci mën a barkeelu mu def ko, donte teewul. Loolu itam day dundal mbooloo mi, ndax kenn ci ñun mënta teew fépp. Ñii dañuy ñi teew nii tey, bu ñu ko woote waatoon suba dina am ñu du teew, dina am ñu teewut tey it ñoo xam bu ñu ko woote waatoon suba ñu teew. Kon dañuy fexe ba jamono ju ne bu la ngant tëralee it, la nga fa war a def nga def ko ba ngir bu keneen ñëwee mën la faa teewal. Ku ci nekk it nga jàppee sa bopp ne sa morom, ndax wolof lay wax ne nit mën ngaa ëpple say mbokk waaye mënoo leen a ëpp. Waaw, ku ci nekk ci ñun rek boo dajeeg sa morom nga jàppee ko ne sa bopp, xam ne suñ borom ma leen boole am réew, boole leen ab dëkk, boole leen Sëñ Tuubaa, boolewaat leen Sëñ Murtada. Kon kooku fi leen Yàlla boole fu baree bari la. Bu ko defee ku ci nekk cof ci darajaam tuuti teg ci suuf, mën a ànd ak ñi ci des. Ndax dëkk bi boo ko dee gis léegi-léegi, da ngay gis ñaari mbokk yu jege, waaye ndeysaan buñ dajee nañ war a waxtaanee ak nañ war a jëflante sax duñ ko mën, ndax ku ne ngay jaay sa morom ay yëf. Te nag Sëñ Tuubaa rekk fi yëf. Waaw, keneen ku mën a doon ak ku la mën a jur ak kooku ku ko jur, Sëñ Tuubaa daa dem ñëw rek mu fekk xéwal gi, waaye demul ca géej ga, demul Ndar, demul fenn, daa judd rek fekk fi xéwal Sëñ Tuubaa gi. Kon ku ci nekk nga am respect ak mbëggeel ak wegeel koo jox sa moroom akuk yëg. Waaw, ndax wolof lay wax ne ab sàcc rek moo bëggul ku ko yëg. Kon ñu xam ne lii ñu def daal du hasard, te ay magi jëmmit waruñoo nax seen bopp. Dajaloo def ko nii neex na lool, waaye bu yemee tey rek day doy waar. Kon mbooloo mi liñ fas yéene mooy bu déwénee ñu def ko kër Sëñ Fàllu, bu ëllëgee ñu def ko kër Sëñ Seex wala kër Sëñ Bas wala kër Sëñ Xaas wala geneen kër gu mu mën a doon ci kër gi. Ndax ñoom ñëpp ku ci nekk ab bunt rek nga ci Sëñ Murtala, waaye Sëñ Murtala rek ay Sëñ Murtala. Waaw, damay faral di wax ne comme njabootu Sëñ Tuubaa gi niñ demee, nga xam ne ku ci nekk ab bunt nga ci Sëñ Tuubaa, njabootu Sëñ Murtala gi it noonu rek lañ mel. Kon daal ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, u fexe ba taxawal benn groupe boo xam ne ñëpp dañ ciy bokk, di ci waxtaan, di ci sottante xalaat. Ku ci nekk lépp loo xam ne jàpp nga ne day doxal mbir mi nga wax ko, ku ci nekk lépp loo xam ne jàpp nga ne day yàqit nga wax ko. Ndax li yàq ab ànd ñaare mooy ñu teg benn idée ne ku ci nekk na joxe sa xalaat, nga ne man de yéenay samay kilifa, lu ngeen wax rek d'accord naa ci. Loolu li Sëñ Murtala mi wax léegi, Sëñ Murtala daawut yare noonu. Sëñ Murtala daf la yar nga am xam-xam, waaye am liberté di wax li nga xalaat ci kaw na nga ko war a waxee. Kon fu ñu mën a daje ak ku fa mën a nekk, ku fa mën a mag, ku ci gën a doon xale, bu amee lu mu jàpp ne day defar na ko wax, bu amee lu mu jàpp ne day yàqit na ko wax. Ndax loolu mooy dundal ab ànd. Am na ku ma wax ci tàkkusaan itam ne moom dafa am benn idée, mooy ñu taxawal benn kees goo xam ne day am ay lu ñu fay dugal, moo xam 1000 francs la par weer. Ku ci xewle ñu mën caa yëkkati dara dimbalee ko ko ba pare mbooloo mépp ku fa mën a teew teew fa. Loolu dina doon itam loo xam ne lu rafet la. Loolu nag bokkul ak 12 000 yi nga xam ne moom la góor gu nekk warlu ak 7000 bu dee jigéen, mu jëm ci daayira bi ci boppam, nga xam ne bis bu mel nii bu taxawee ci lañ koy saytoo. Ak itam buñ demoon ba tuddee waa kër Sëñ Mourtala bis ñu war a faa dem am luñ fa yóbbu itam, bu boobaa dinañ ko ci mën a taxawee. Kon loolu ay idée la yu fi génn. Bi ci topp itam mooy taxawal groupe boo xam ne ñëpp dañ cay joxe seen numéro téléphone, def fa seeni photo, nga xam ne ku ci nekk boo dajeek sa morom ëllëg doo soxla ñu leen di présenté pour nga xam ko, waaye ku ci nekk boo dajeek sa morom nga xam ko. Kon foofu laa yemale kàddu yi. Li ci des rek mooy di sant suñ borom bu baax nag mi nga xam ne moo ñu boole ci Sëñ Mourtala, ndax bokk ci Sëñ Tuubaa neex na lool, waaye mu boolewaat la ci Sëñ Mourtala, loolu beneen cër la. Léegi-léegi nag Li nga bokk yow mën nga koo bañ a xam. Waaw, waaye ñu baree bari buñ sañoon sëñ Mourtala di seen maam, ndax amaana moo gën a néew ay at ci njabootu sëñ Tuubaa gi, waaye gënu coo néew jëf. Yaakaar naa bu ñu doon xool ñi ko ci ëpp la jëf, man de xawma ko. Waaw, kon loola sant nañ suñ borom bi mu ñu boolee foofu. Lii sëñ bi waxoon nag ma fàtte ko léegi, maanaam sëñ Mourtala ni mu daan doxale ak ñi nga xam ne bokkut ak ñoom tarixa ak ñi nga xam ne bokkul ak ñoom ci wàllu gu bari, ni mu daan jëflante ak ñoom, loolu ñaanu ci sëñ Tuubaa la. Ndax boo xoolee ci xasiida ak wasilatu rubuux, sëñ Tuubaa da cay wax ne laka mataabi bi shukrin wa rida yaa waasian wasaatali bi murtada, wasaatali bi murtada. Loolu lu baree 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 bari ci foofu la dugg, mooy tukki yeeg nit ñi mu daan tuubal ak ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon lislaam bi, ni mu leen jàppe woon, nga xam ne njabootu boppam la leen jàppe woon. Ndax alxuraan day wax ne inna allaha mawla alladina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum. Su képp ku dib jullit rek, sëñ Mourtala ci njabootam la la jàppe woon, ne boppam it la la defoon. Kon ñi ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te guddal fan yi, wéral yaram yi, yokk xéewal yi ci darajey sëñ Tuubaa, ba liñ bëgg ci yoon wi ñun ñëpp ku ci nekk la nga yéene, Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla nañu ko defal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Abo, kaddu yi am na solo lool te matale, wax dëgg Yàlla. Kaddu yu soññee la te kaddu la yoo xam ne tamit sof na lu baree bari bari ci biir waxtaan wi, yokk na ci lu baree bari bari loo xam ne mënees na ko jariñoo ci waxtaan wi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala seen kuréel gi suñ borom teg ci loxo ba fi ngeen bëgg a àgg yépp ci liggéeyal ci sëñ Mourtala, suñ borom jàppale leen ci bu baax a baax. Di wax ne rek war nañoo góorgóorlu bu baax ci sëñ Mourtala, rawatina jëf ju rëy ji nga xam ne def na ko ci lislaam, du ma ne ci yoonu murit, waaw, ndax néewaat na nga tudd doomi Serigne Touba, néewaat na nga tudd doomi Serigne bi, ngay lim ay jëfam, boo ko comparé jëf sëñ Mourtala, yaakaar naa du ko toll fenn. Kon loolu ab cër la boo xam ne cër bu rëy la boo xam ne suñ borom moo ko cërale. Loolu nag mënees na ko jëmbat bu baax a baax a baax a baax te jàpp ci. Ba tax na sëñ Mourtala mi ma feggool, ñoom amoon nañu ab kuréel boo xam ne dañ ko tuddee woon Ihya Turath al Murtadawi, nga xam ne kuréel gi ci li muy dox rek mooy dundalaat ak fas yéene dëgëralaat ndonol sëñ Mourtala li mu fi bàyyi, muy lépp loo xam ne dafa jëm ci xam-xam ñu di ci dox, lépp loo xam ne dafa jëm ci dimbalante ci école yeeg ak xeet gu mel noonu ñu di ci dox. Mu doon kuréel goo xam ne kuréel goo ama amoon solo la, goo xam ne moom mii moo ko créé woon, jiite ko, di àndi ceeg mbokk yu baree bari bari bari, moom sëñ Mourtala mii ak ñeneen ak ñeneen. Wax dëgg Yàlla, sëñ Abo, loolu war ngeen cee jàpp bu baax a baax, incha allah. Kon ñi ngi santaat bu baax a baax a baax baax tey gërëm, comme di jéem a jox sëñ Abo bu ñaan.
لينقاد ممن بالذي رمته منا. كتاب عزيز ثبت لي لدى الأنام. لينقاد ممن بالذي رمته